Ba ñu lay waajal di la sang bàmmeel ak lëndamaayam fa tabarakallahu. Waaye nag sang ba ne maa ngi leen fay nemmeeku, nemmeeku soppe ak soppe. Nemmeeku gi nag àdduna la tàmbali jëm àllaaxira. Digle yii mu ñuy digal bokk na ci nemmeeku yooyu, tere yi mu ñuy tere bokk na ci nemmeeku yooyu, boole koog nag sañ-sañam ak mayam yaka sunu borom may ca àllaaxira. Ci jamonoy Seydina Limaamu, mag ñi wax nañ ne am na bés kenn ci saabaam yi génn àdduna. Sunu boroom wan ko Seydina Mandione saaxibul kiraam. Mu ne waaye ni ko ko Seydina Mandione waxee, ni ko ko Seydina, niñ ko wane Seydina Mandione ak ni ko Seydina Mandione xëyee nettali, muy jooy. Sang ba ne ko waaw Mandione, looy jooy? Mu ne ko diw dey ci sa saaba yi génn àdduna, ma wan ne bi malaaka mi ñëwee di jël si ruu gi dangaa taxaw waaye danga ko dand. Foofu malaaka mi ne Limaamu waaw, kii day sab saaba la, te bu sab saaba daan génn àdduna ngay taxaw ci wetam di mocc ruu gi ngir ruu gi mu bañ a yëg taruk sukuraatug dee. Waaye ma gis ne sa saaba bi danga ko dand, bi maanaa jegeñoo ko. Bàyyi lay na ko waaw, ndax dafa daan jëfandikoo póon, moo tax jegewuma ko. Malaaka mi ne waaw, kon Seydina Limaamu naka laay def? Seydina Limaamu ne ko buddil ruu gi. Malaaka ma daal day jël ruu gi ci jëlin bu xaw a tàng, ñëw di ko jox Seydina Limaamu. Seydina Limaamu ne ko déedéet, ruugu sellul man Limaamu duma ko jël, nanga ko sellal. Noonu malaaka mi ne Limaamu waaw, naka laa koy sellale? Bàyyi laay ne ah, na sell rek, yow yaa xam foo koy sellale. Malaaka mi ñëw ne Limaamu wenn xur rek laa gis ci sawara ne foofu buñ moom lañ ko fay xisaabe ba mu sell, ba mën a ëllëg ànd ak say gaay. Bàyyi laay ne ko na sell rek. Noona malaaka ma dem laabal ruu gi ba ñëw jox ko Seydina Limaamul Mahdi. Nag Seydina Limaamu naka nag kaay doog a dem nag ca gaaya fa ñuy nekk bu ëllëgee. Kon nga gis ne taxawaay booba Seydina Limaamu di am ci ay soppeem fa tabarakallahu, taxawaay bu ama ama am solo la. Foofa ndey du fa taxaw, baay du fa taxaw, doom du fa taxaw, boroom kër du fa taxaw, kenn mënu faa taxaw ku dul sanga bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Foofa kenn talu fa kenn. Foofa it fa tabarakallahu, ah, sëriñu àdduna it mënu faa taxaw. Kon sañ-sañ boobu yonentab Yàlla bi la ko Yàlla may moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax ci ay digleem, góorgóorlu ci ay tereem, ba fu ci nekk rek bu nu Seydina Limaamu di ziyaare, ziyaare soppeek soppe, nekkin ba sunu digganteeg Seydina Limaamu nekk nekkin bu neex.